Asalaamaaleykum ami internet Lang TV, ñëwaat nañ ci émission bu bees tàq Lang gi. Tey nag muy suñu premier numéro fii ci Lang TV, di émission bu bees tàq di Lang gi. Ñu dalal ndaanaan bu mag di Zilbiya. Ah, dina wax Sista Leila ngeen di am l'enfant bien préparé, l'enfant bien sponsorisé. Ma ne na xale bi nga xamante ne mooy xale Celle Mbere, xale Bawal, xale Fuuta. Waaye nag du ma bàyyi sama mbokk yi nga xamante ne saa su nekk ñoo may seetaan ci Lang TV, waaye duma ci wéet benn yoon ci plateau bi, dama ci ànd ak ki nga xamante ne mooy sama doomu ndey Sista Fa. Ma bàyyi ko rek mu daal di nuyu ak mbokku internet.
D'accord, Sista Leila, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sista Fa.
Sa wàccuwaay.
Mais ñi nga def baax na de.
Gis nga, merci beaucoup. Di nuyu suñu invité Jibia.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant bu baax a
Waaw, mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man seen xarit, seen doomu ndey, seen rakk Fatou la banlieusard. Maa leen di nuyu, danañ jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement bu mag seen premier numéro si Lang gi.
Sista Fa, kontaan nañ ci nuyu bi, waaye dama leen di wax rek tey dañooy dalal ndaanaan bu mag ki nga xamante ne mooy Zilbiya, ki nga xamante ne mooy xale Géejawaay bi Amo 6 ñëw toj Amo 6, génnee clip bu bees tàq biñ naan bësal. Waaye balaa loolu rek dama leen di bàyyi ngeen gis sama invité ki nga xamante ne mooy Zilbiya. Ma bàyyi nag moom rek mu présenté wu. Zilbiya, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant. Ok, maa ngi bàyyeeku Géejawaay Amo 6. Yeah, je m'appelle Zilbia. Waaw, maa def nouveau son bi ñu naan bësal bësal quoi. Pour man instant bi ñëpp a ngi koy fecc, je pense.
Waaw, instant bi kay moom mooy loolu, bësal bësal baa ngi toj. Waaw, ba tey j'espère que mbokku internet Lang TV tey kontaan ngeen suñu premier numéro Lang gi. Ñu dalal ki nga xamante ne mooy ndaanaan bu mag di doomu Géejawaay, rawatina doomu Amo 6. Ñu dalal ko nag tey si suñu plateau Lang gi. Dinaa la tey plateau bi du yomb, Sista Fa.
Non, du mën a yomb jànk. Xale Géejawaay lañ taxaw, moo taxaw nii.
Jeex na.
Jibia, ma xam nga li ma jaaxal. Bësal bësal.
Bësal bësal.
Daf maa yéem.
Zilbiya, wax ñu lan mooy bësal bësal.
Dëgg ah.
Waaw, bësal bësal nag dafa nekk loo xamante ne comme tey jii ma jox la exemple rek si yow. Su ma ne la sa ndigg bi métti, kan moo la koy bësal?
Zilbiya.
Man kon foofu.
Zilbiya ma koy bësal ba bës baax na.
Kon noonu la demee nag, bësal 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 partout.
Ah bon?
Yeah.
Yii kon te noonu nga bës fépp jàng.
Waaw, ba tey Zilbiya, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy sa carrière musicale. Bëggoon nañu xam Zilbiya ci musique bi rek la concentré wala am na yeneen yoo xamante ne mu ngi koy def comme mode bi, parce que gis nañu ci.
Yeah. Man maa ngi si défilé bi. Mooy mode mannequin. En même temps damay liggéey tamit. Waaye si loolu weesoo tamit, lépp lu may def si lu ne rek dama koy boole comme répétition ak liggéey bu baax a baax a baax. Te am na yenn yoo xamante ne ñoo ngi koy liggéey, incha Allahu après di ngeen ko gis, incha Allah.
Léegi bëggoon nañu xam sa première son muy Real Love, son boobu nan la la dikkee noonu, inspiration bi nan la ñëwee?
Yeah. Real Love ni mu ma dikkee, sama benn gain moo ko dund quoi. Yeah, ku naan Mara sëñ Saliou Ngom, moom laa xool si moom lu bari loo xamante ni daf ko dunduloo ak benn jigéen quoi. Léegi ma xool ko si la travail Real Love. Boo xoolee si biir loolu, dama doon dégg souvent su may waxtaan ak moom naan ko bàyyil gel bi mu dem, sa gel bi da ko doon sonal souvent nii. Mais amour moom dañ ne làmmiñ ak bañ ñoo dëgg quoi, te saa su ne ñu jokkalante bu mu saf sax, mais dañuy xëy àndaat. Kenn mënul dem bàyyi sa morom. Mais danaan moom du ma mës a daw res kii, sama mbëggeel moo bëri doole si moom quoi. Foofu laa travail Real Love, xam nga ba nu may taxawalee son boobu noonu.
D'accord, ok Jibia, maa ngi dégg sànq ci sa biir wax nga ni dangay défilé. Léegi ma bëggoon a xam yow nun nga mën a boolee musique bi ak milieu mannequinat bi.
Waaw, man damay défilé, en même temps damay woy. Waaye défilé bi moom yàqulu ma dara ak woy bi quoi, parce que nekkuma si benn label. Waaw, si ku ma nekkoon instant bi dafa tukki, moom la ñuy wax Ana Ndiaye, Gambie la nekk quoi, mais instant moo ngi Angleterre. Léegi mu moo waral léegi ma arrêté milieu défilé bi. En même sama dernier défilé defe naa si Plaza la, si kii Baba Amdi.
Léegi Zilbiya, bëggoon nañu xam sa Real Love son boobu, macha Allah am na solo. Def nga ko clip, macha Allah nit ñi bëgg nañ ko, gis nañu macha Allah am na maximum de partage te nit ñi daal bëgg nañ ko torop. Bëggoon nañu xam kan moo la produire ci son boobu.
Real Love bi, waa kii ñoo ma produit, waa Diaw Production. Diaw moo ma produit. Waaw, ñu ngi dëkk ba Wakam.
Waaw, kon mbokku internet Lang TV ñuy seetaan, ñu dem rek seeti clip bi nga xamante ne mooy toj jamono.
Nee naa la muy Real Love. Ñu dem seeti clip ñëwaat avec Zilbia, Bësal Bësal.
Ak sa potu cuuraay, sa loxo sama kaw dënn waay, damay raay si kaw ba si suuf waay. I love you, you love me. Tey la samedi soir, sañse war na ma, moo ni pexel maay borom jaam ñi musal ma, samay mbokk gunge ma, sama yaay ñaanal ma, sama baay xamal ma, lu may def mu dëggu ma, buur bi Yàlla tàccu ma, maag yow ku si jàdd yoon xiir bi dalay dal, yeah. Xiir bi dalay dal waay, xiir bi dalay dal.
Waa Sista Leila, clip bi rafet na, macha Allah, nice na. Jules Bia, franchement Real Love moom clip bi yëpp macha Allah.
Merci.
Su ko defee nag jànk damay profité di nuyuwaale mbokk internet yi ñuy seetaan, di jaajëfal sama yaay bu baax, mama Yacine Ndong bëgg fàllu, di nuyu sama xarit, sama sëriñ, Sëriñ Saliou Mbacke Seexuna, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Jànk, maa ngi lay jox kàddu.
Waa si Safa, noonu rek laay def, daal di daaj jaajëfal suñu caméraman yi. Boobu ba léegi ñu ngi nekk ci wàllum technique bi, muy sista Amera ak ki nga xamante ne mooy Àjjuma, waaye DG ñu ngi koy bëggee bu baax, di bëggee équipe Lang TV bu baax a baax. Waaye duma fàtte sama doomu ndey Fatoucha depuis Pikine, waaye duma fàtte ki nga xamante ne mooy Zeyna depuis Diourbel. Nee na actuellement mu ngi ñuy suivre en direct si page yu Lang TV. Ah, macha Allah, di bëggee waa Daara Jolof, di bëggee waa Fouta, ah, di bëggee waa Diourbel, di bëggee samay mag, ah, di bëggee sama yaay, di bëggee sama papa, di bëggee sama ñaari doom Penda, Zeyna, di leen bëggee bu baax a baax, di leen ziar, ah, di bëggee sama waa koñ, rawatina waa Buun. Waaye bàyyiwuma taximaan, bàyyiwuma kenn, borom sareet yeeg ñëpp ñu ngi ci biir. Di leen ko bëggee bu baax a baax, di leen wax di leen may clip bi nga xamante ne mooy Bësal. Xanaa ma bàyyi Zilbia rek mu daal di nuyoo waat ak yéen, daal di leen defal fii lu neex li nga xamante ne mooy Bësal Bësal. Zilbia, ma bàyyi la ak mbokk internet yi.
Ok Layla, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. En tout cas maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo jàppale Jules Bia, comme Tan Bombe moom mu produire, loolu yombul. Maa ngi nuyu sama gaay yëpp, ñoom Maxa, ñoom Yeya, ñoom Malal, xam nga maa ngi nuyu sama gaay yëpp, ko lim juum, rawatina samay contact. Gis naa message yi, gis naa ñaanal yi, gis naa lépp. Di gërëm sama papa bu baax a baax, di gërëm sama yaay. Maa ngi ziare ñëpp daal, di leen wax Jules Bia kontaan na si yéen, te fi ngeen jàpp bu leen ko bàyyi, am na yeneen yuy ñëw.
Jules Bia, gis nañ clip bi Real Love, gis nañ ko mu nekk clip bu macha Allah bu neex. Nga ni histoire bu réel la, ndax sa da nga sa copain moo ko dund. Léegi ma bëggoon a laaj ba xam yow clip yi ngay def yëpp, ba xam da ngay ciy bàyyi si histoire réelle wala da ngay xalaat wala da ngay genre.
Non, même pas. C'est que ba ma jógee si Real Love bi, dama génne son bu ñu naan Géejawaay laa dëkk. Géejawaay laa dëkk. Boobu maa ngi si woy Balla Gaye.
Dëgg la.
Boobu maa ngi si woy Balla Gaye, mais ak jotut a am clip quoi. Mais daf son d'amour dafa nekk loo xamante ne daf ma neex te dafa neex sénégalais yi. Sénégalais yi, boo bëggee ñuy déglu sa son souvent nii, da ngay woy loo xamante ne ñoom dañ koy déglu. Boo defee beneen son, da ngay gis dañ koy déglu deux fois, trois fois, après day arrêté. Mais son d'amour dafa nekk loo xamante ne da lay tukkaloo sans passeport.
Dëgg la, dëgg la.
Waa Zilbia, damay ñëw ci li nga xamante ne moom nga daanale, muy son d'amour boobu noonu. Bëggoon naa xam Zilbia dañ ko trahir wala nu demee noonu ba tout le temps dañ koy gis ay son affaire amour lay doon.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, du question ne dañ ma trahir wala lenn. Xam naa ne trahir ma quoi. Mais man aw ma sax gel. Waaw, célibataire la, aw ma gel, aw ma dara. Mais son d'amour dafa nekk loo xamante ne si day dundal sénégalais yi.
Mbokk internet yi bañ nañ de, nee nañ Zilbia.
Non, loolu mënul nekk man.
Commentaire yaa ngi dàqe.
Non, aw ma gel, aw ma gel, aw ma dara, célibataire la. Ok.
Gars yi bañ nañ de.
Gars yi bañuñu, xam nañ Zilbia bu baax a baax. Man doxuma dara yi caaxaan quoi. Jabar laay xaar nag. Waaw, xanaa nga wutal ma jabar.
Incha Allah.
Mais Zilbia nag, noo mënee takk koo xam ne tamit labatoo ko, nañ waxante dëgg, ñu naxante, ah, bu ñu nax nag.
Mais ba tey rek Zilbia, damay ñëw ci li nga xamante ne mooy mode. Gis nañu da ngay def mode. Bëggoon nañu xam ban année nga débuté li nga xamante ne mooy sa carrière.
Waaw, 2016. 2016 laa dem Gambie seeti sama benn sista bu naan Rocky, maa ngi koy nuyuwaale. Léegi si loolu man après si la ma benn femme gis quoi. Gis samay photo, intéressé wu na ma ndax da nga mus a def mode. Ma fenu ma ko, ma wax ko dëgg bi quoi, ne ko musuma def mode. Mais suñu école muñ musaan a def ay mode nii, damay inscrire di défilé ay kii nii comme Fosco, affaire yu demee noonu. Léegi si la ma waxee dinaa la essayer, si la ma essayé nag, affaire yu jàll. Léegi mu ne ma ndax di nga mën a liggéey ak man? Ma ne ko waaw, si si.
Léegi da ngay bàyyi léegi ma tàggu sama yaay. Si laa wax ak mère bi, mère bi na ma coolul quoi, mais en tout cas na bañ a nekk loo xamante ne lu ñàkk fayda la wala lu ñàkk fula. Waaw, si laa demee nag mun ñu nekk plus de 45 personnes. Waaw, parce que Fashion for Africa la ñu waxoon. Am na ñu jógee Mali, Sénégal, Gambie, affaire. Mais par la suite man maa représenté woon waa Sénégal, man ak benn gel bu naan Jacra ak Miss Linguère. Si lañ si nekkee, Yàlla dem may ma si ba ma dem ba final, jël deuxième. Waaw, après si laa continuer nag, mais boobu ba tey nag si ñëw mag benn label. Waaw.
Mais Zilbia, bëggoon naa xam ba xam loolu moo nekkoon sa premier défilé wala?
Waaw, si biir loolu défilé bi dafa xóot. Parce que défilé nañ, jàll nañ dem ba Maroc. Ñoo ngi nekkoon si benn hôtel, Jembe hôtel. Gambie la nekk, Sénégambia lañ ko tuddee. Foofu lañ nekkoon, duré na quoi, def na lu mot ay 3 mois. Waaw, mais bis boobu moo nekkoon sama premier défilé. Mais foofu défilé naa lu mot ay six fois quoi, si 3 mois yi.
Ba tey rek damay ñëwaat ci li nga xamante ne mooy milieu musique bi. May wax Zilbia rek, lan moo tax Zilbia choisir li nga xamante ne mooy musique en même temps boole ko ak mannequinat nga xamante ne yombul?
Waaw, si dama si sawar. Musique bi, sama papa du musicien, sama yaay waxi nopp. Man saraxule la si papa, sama yaay mooy séeréer. En même temps nag dama nekkoon Gambie quoi. Lu ma dikkee mooy dama doon liggéey ak Mouhamed Wali. Kooku mooy produire na la tudd Wally Seck bi dugg Gambie. Moom laa doon liggéey ak Roko Disquette. Ma fay jaay comme ay mbasin, jipir, til ak jasneer, affaire yu demee noonu. Mais dañ doon teg benn son boo xamante ne moo ma gën a remarqué pour ma def musique, mooy waa Akhlou Brick. Waaw, boobu moom ma kii. Après si laa kiiwee nag, saa su ma tëddee rek affaire musique daf may dikkal. Day mel ne dañ naan ma jëlal kay nga bind, jëlal lii nga bind. May cons musique bi mu may neex. Après ma essayé sama première son, dem, maa ngi ko enregistré Gambie, mais boobu dama ko mujjee éliminé quoi. Parce que comme premier son rek, xam nga nu muy mel quoi, dina baax te du baax. Waaw, si laa duggee si musique bi nag, mu nekk si man. Après may yeew, ma dem nekk sama benn kër, sama jëkkëru mag quoi, muy Pasada, yal na ko Yàlla xaaree àjjana. Foofu gàll ngiwal la, lépp fa am. Si laa doon fortaatu si ñoom, di tëgg sabar, di ànd ak ñoom, di bouger, ñu dem ay sëmb, ay ngénte, affaire yu demee noonu. Waaw, si laa retourné nag ñëw Sénégal di gën a dund musique bi.
Mais ñaar yooyu yëpp bi nga ko boolee, ban moment moo la gën a neex ci jour bi nga xamante ne mooy premier jour ñu ne Zilbia kat génnee na son bi wala clip bi?
Waaw, jour ba may woy Balla Gaye mooy géejawaay bi. Parce que boobu dama toog, gars yi na ma war ngaa mën a def, gars yi jox ma bit na ma lii war nga see mën a tegu. Te bitu Akhlou Brick la, mooy buñ naan fii la, fii la, nii la, nii la boog, nii la, nii la, man maa ko jëlee fii la, fii la. Waaw, boobu moom a gën a neex parce que boobu dama ko bind, mu génn, mu neex waa géejawaay ñëpp, parce que man géejawaay laa far. Ak fii fépp laa far daal, mais géejawaay moo nekk sama deret quoi. Waaw, léegi son boobu moo ma gën a neex quoi. Waaw, son boobu moo ma gën a neex te dama say wéy ki nga xamante ne moo di Sakho Dior. Mu nekk sama grand, nekk sama lépp. Xam nga instant bi moo ngi France. Après ba ma ko si wéyee, dafa nekk loo xamante ne daf ko kontaan lu quoi. Waaw, si la ma booleeg Balla, mais Balla instant boobu amul woon jot. Waaw, si la dafa mel ne si la amoon jamono googu laay dem këram, mais dafa tombale woon nag benn mbokkam bu wàcc liggéey. Waaw.
Mais clip bi nga ko wéyee ba léegi, son boobu noonu, est-ce que ba tey yaa ngi def ay démarches pour gisee ki nga xamante ne mooy Balla Gaye wala?
Waaw, depuis loolu nag instant bii nii, non, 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 même pas, parce que benn yoon daal laa fa dem. Ànd fa ak ki nga xamante ne moo di Daafal, maa ngi koy béggee bu baax. Si lañ demee léegi fekk rang. Parce que dañ na Balla dimanche lay am jot quoi. Mais buñ fa demee nii dañ fa fekk rang boo xamante ne mënuñu xam nan la toll quoi. Ñu ne pour nga gis Balla, man sama xel ma ne pour nga gis Balla day métti quoi. Parce que rang bi di nga gis ay mère, di nga gis ay pa, ñëpp a ngi bëgg a gis Balla, te man du ma njëkkante ak ay mag ak yooyu noonu. Si la demandé benn jarbaatam ne ko léegi da ngay xool Balla jour bu muy dispo quoi. Man incha Allah dinaa fa ñëw, bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw gis ko. Mais Balla moom déglu na son bi moom. Parce que mbër xam naa ne du fen. Te musuma nax tamit quoi, muy Sakho Dior. Nee na ma Balla jot na son bi. Mais ab si loolu moom demaatuma si Balla Gaye.
Ok, j'espère que yéen ñi nga xamante ne yéen seetaan Lang TV tey kontaan ngeen. Tey dañ leen indil ki nga xamante ne mooy Zilbia.
Waaye ba tey du yomb parce que dédicace ba tey day ñëw. Maa ngi bëggee ñi nga xamante ne mooy Ami Ndiaye, Bëggee Ndiaye ak suñu waa kër yëpp. Waaye maa ngi bëggee waa Daara Jolof, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci partie Lang TV, maanaam partie Facebook, mais Snapchat, WhatsApp, gars yi mi ngi gis seen i commentaire. Vraiment di leen remercier bu baax a baax, di leen wax tey nag moom du yomb. Damay bàyyi Sista Pa rek mu jàllale waat yi nga xamante ne mooy dédicace.
Waa jànk, balaa loolu damay ñëwaat ci JBA tuuti ñuy waxtaan. JBA, suñu seetloo ci sa milieu musical, sa carrière musicale, def nga trois ou quatre singles. Yaakaar naa ni war ngaa def album.
Waaw, album bi ñun dañuy xaaragum rek parce que Zilbia dafa nekk loo xamante ne nànk-nànk lay demee quoi, parce que daanaka instant bi amaguma ñoo xamante ne ñoo ngi may teg loxo quoi. Daanaka Zilbia mooy dem ak ay xaritu démbam.
Dëgg la.
Voilà, léegi damay def nànk-nànk rek ba Yàlla di ubbi lépp. Boobaa nag dinañ mën a song ay single ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw, dëgg la. Su loolu weesoo tamit, gis nañ ne fi mu nekk nii Covid 19 bi dafa ñoo fàtte tëj suñu bunt yëpp. Ñàkkul ne yaa ngi doon waajal ay programme yoo xam ne nii ci nga war a nekk.
Waaw, si. Xanaa di rafetlu tamit si question boobu noonu. Di waxaale rek lépp li nga xamante ne moo xew Sénégal. Parce que am na loo xamante ne rafetul luñ ko quoi. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Benn tamit lu ma gën a métti si loolu, couvre-feu bi moom dérangé na ñëpp. Mais en même temps ki nga xamante ne ñun feebar bi ñun ñëpp a ko bokk ah. Yeah, mais ki nga xamante ne moo ngi laajte masque. Man maa ngi koy ñaan. Bis biy laajate masque na fekk mu takk masque am. Am na ñoo xamante ne dañ lay arrêté si oto yi, di la demande sa masque, mais ñoom duñu takk masque. Te loolu tamit nekkul loo xamante ne lu rafet la.
Loolu la olof di wax naan balaa ngay digle càngaay day fekk nga sangu ba sa yaram set. Surtout nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Bu loolu weesoo yi tamit, xam nga ne carrière musicale dafa xaw a metti. Souvent ñi dañuy bëgg, ñi bañ, say parents mbaa amoo ci yooyu noonu problème rek?
Non, parce que lépp lu may dugg si lu ne rek dama siy tàggu sama papa. Rawatina sama yaay. Dama say waxtaan ak sama yaay. Léegi mu ne ma non, man bàyyi naa la, mais ay conditions lañ ma tegal mi sama papa. Parce que boo gisee Jules Bia, c'est lu koy indi. Man Jules laa tudd. Mais sama papa moo tudd Bia. Ma jël Jules bi boole ko Bia, def ko Jules Bia. Ba may ñëw première fois di génnee son, dama ne ko papa, mu ne ma naam, ma ne ko dama bëgg a doon musicien quoi, dama bëgg a woy, daf ma neex trop. Léegi si loolu noonu mu woo ma na ma toogal ñu waxtaan. Si laa toogee moom di waxtaan ak moom, mu ne ma léegi dama lay tegal ay conditions. Parce que ñun suñu famille bi amul koo xamante ne dafa ñàkk fayda. Mais da ngay moytu lu bari. Musique dafa nekk loo xamante ne dafa yéeme quoi, dafa lëndëm. Benn bul naan sàngara, bul tox, bu ma la gis ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne tamit xam nga rafetul si loo xamante ne carrière doomu aadama bi la. Voilà.
Bu loolu weesoo tamit, Jules Bia, di nga ne damaa mën a laaj de.
Non, coolu.
Bu loolu weesoo, xam nga nekk yow artiste nga, doomu Géejawaay nga, dëkk Géejawaay. Ndax Jules Bia doon na koo xam ne ni ku disponible la ba tey jii buñ la soxlawee rek ci sa koñ di nga mën a teew?
Waaw, si, parce que dañ ne lépp li ngay yëngu rek da nga xamante ne da nga fa bëgg a ñaan avancement. Boobaa doo sol dàll, da ngay oyof. Fu ñu la woo rek war nga faa mën a wuyu quoi. Man moom Jules Bia ubbil naa ñëpp samay bunt. Ku ma woo, lépp lu ma jàppoon dinaa teew quoi, incha Allah rabi.
Waaw, incha Allah. Nuy dundee milieu showbiz bi ak xale yu jigéen ñi?
Non.
Day xaw a métti na bu ñu déggee ne artiste nga ngay dem. Sama genre bi dañoo bëgg buzz nag.
Waaw.
Dëgg dëgg am na ñoo da ngay sonn moom.
Jeex na.
Te yaa ngi ne sa kër, yaa ngi ne na amoo copine.
Non.
May jaaxal de.
Xale yu jigéen ñi ngay sinab noonu noonu, amul ku la ci kii na di suuf.
Non, ñooñu dañuy jàppale Jules Bia rek. Te Yàlla tax quoi.
Yaa wax loolu de.
Yeah.
Jànk, bu loolu weesoo, maa ngi nuyuwaat mbokk internet yëpp dañuy seetaan nii en direct. Gis maa ngi gis message yi, macha Allah, Facebook, Twitter, Instagram, ñëpp. Di nuyu suñu caméraman bi ñaawul bii, ah, di nuyu DG. Ci lay jaaree nag nuyu nag waa man ASECNA laa dëkk. Xaw ma lu dul Géejawaay, nuyu waa Géejawaay, ASECNA koñ ba koñ. Amoo 4, amoo 6. Ada Dial Mbaye, maa ngi nuyu ñëpp, mais nag duma fàtte sama yaay booy ba ca Colobane yi, mère laa bi la am. Di ko nuyu bu baax, yaay booy, dundal loo dund doyoo. Di nuyu Ndey Fay, sama mag bopp boobu noonu. Di nuyu Pero Raxuan, tonto Siré, bàyyuma kenn. Di nuyu waa ASECNA ñëpp, Zayan sunu espoir, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tam Bombe, ah, di nuyu Faali Ndaw sunu international boobu. Waaye nag duma fàtte benn yoon Adama Lam, Lam Couture. Di nuyu waa Tivaouane Peulh yëpp, bàyyuma kenn. Sama raq yi, maa mama Chat, maa leen di nuyu, Ndiolé Uji, maa leen di gros bisous.
Waaw, ba tey rek damay ñëwaat ci li nga xamante ne mooy partie dédicace. Damay nuyu ki nga xamante ne mooy Ramtoulaye Kane boyam Maaya Gandal Couture, di ko nuyu foofu sa Géejawaay, di ko bëggee bu baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ne tamit mooy Zeyna foofu ca Fuuta, di ko nuyu bu baax, di ko ziar. Maa ngi gis commentaire yi, waaye maa ngi nuyu ki nga xamante ne mooy Jeynaba Sow, di ko nuyu bu baax a baax foofu ca Guédé village. Di nuyu ki nga xamante ne mooy Jeynaba Ka foofu ca Daara Jolof, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Waa Zilbia, bëggoon nañu xam li nga xamante ne mooy sa relation ak li nga xamante ne mooy Lang TV, ak lan moo la intégré ci émission li nga xamante ne mooy Lang gi, ban accès nga am pour ñëw ci li nga xamante ne mooy site bi, ak lan moo la fi gën a neex.
Waaw, Lang TV dafa nekk loo xamante ne ay jeunes fa nekk di dimbali jeune artistes yi. Waaw, ñoom képp kuy artiste bëgg nañ la jàppale quoi. Vraiment bu ñëpp meloon nu yéen, kon daanaka Sénégal daal day avancé quoi, parce que da ngeen nekk jeunes yoo xamante ne da ngay lépp yemale loo leen ko seen bopp kese, da ngeen ko yaatal si ñëpp. Parce que jour ba ngeen may demander sax pour def ak man émission, vraiment daw naa ba Mali ñëwaat quoi, ndax kontaan. Waaw.
Kon ba tey rek damay bàyyi Sista Fa rek mu ñëwaat ci beneen question bi.
Ah, dëgg la Jibia, ñu gis souvent da ngay TikTok ak Sidi Diop. Man dama bëgg a xam ba xam da nga bëgg mu mel ni buzz wala da ngeen ne jaay noonu wala mu demee noonu, wala da ngeen di jaay ne Géejawaay ngeen dëkk yéen ñaar.
Non, Sidi Diop dafa nekk jeune Géejawaay, bëgg Géejawaay lool. Yaa ngi dégg, te man defe naa ne Géejawaay laa dëkk, te Géejawaay mooy sama lépp. Lépp lu may def, su ma fa gisee artiste, dama koy jàppee comme sama bopp. Waaw, sinap son wu Sidi Diop du question ne dama bëgg buzz si moom wala leneen ak leneen. Waaw, bëgguma buzz nag wala nii, dama ko sinap rek parce que ñoo bokk Géejawaay, parce que ay doomu Géejawaay lañ. Moom tey jii mënoon na jël sama son sinap ko, comme da nga koy xool si yow rek, mun nga sinabal Zilbia, mais de question ne buzz nga fay ut. Da nga sinap rek pour plaisir quoi. Kon man dama sinap pour plaisir, waaw.
D'accord, bu loolu weesoo Zilbia, bëggoon naa nga may ñu tuuti acapella nag.
Lele naaro kay naaro mamboyole tey ma way moor cogle cogle njeglaan njeglaan sire sire njaajaan njaay njaajaan njaay abu dem ba baayu maam. Suñu réew mi du cere waaye foog ñu koy laalo lay lay lala wo wo yaa bëgg sa yaay, danga bëgg sa yaay booy ndeysaan, danga bëgg sa yaay woy, danga bëgg sa yaay booy. Yow boo jooyee damay jooy ndeysaan, ni boo jooyee damay jooy lay lay lala wo wo. Waaw, maa ngi koy may Mor Mor, yaa moom woy bi déjà borom fii, maa ngi la koy may. Kon bës leen na, bu leen fàttee abonné, bësal bësal moom partout la, bësal sa ndigg, bësal sa bopp, bësal sa jabar, bësal sa jëkkër, bësal fépp daal. Yéen moom woy bii nii, bu leen fàttee bës abonné ay aimé ah.
Waaye maa ngi may ñi nga xamante ne ñooy aas suñu rakk yi baax yi nekk ci kër gi, waaye duñu fàtte suñu yaay, ndax macha Allah buñ ñëwee ci kër gi amuñ frontière. Waaye nag di nuyu si ki nga xamante ne mooy première dame Yacine, di ko beral loxo bu baax a baax. Heure bu ñu ñëwee añ yaa ngi tege. Ah, di nuyu suñu bébé Mouhamed, di nuyu xale yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci kër gi, di leen wax si sa laa ngeen doon am xare Celle Mberre, xare Daara Jolof, pël bu nice. Ah, di bëggee ñi nga xamante ne ñooy daara xam ne, waaye di bëggee ñi nga xamante ne ñooy waa mouvement Rossy Tan Bombe, di nuyu baaba am di ko jaalewaat bu baax a baax yaayam, di ko wax aduna moom nii rek la, demal maa ngi ñëw. Waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñooy mbokku internet Lang TV, vraiment kontaan nañ ci yéen, gis nañu partage ah, gis nañu commentaire yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaye di nuyu suñu caméraman bu ñaaw bii, ah, xale féroce, nee naa la kontaan nañ ci yow. Waaye ah, duñ ci moom du ci wéet benn yoon, saa su ne da ci ànd ki nga xamante ne mooy àjjuma. Waaye nag di nuyu ki nga xamante ne mooy suñu DG, ah, mooy suñu lépp lu ne. Waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy Saaxa, di ko bëggee bu baax a baax. Di nuyu suñu caméraman bi nga xamante ne mooy Cheikh Omar, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar. Waaye di bëggee ki nga xamante ne mooy Omar depuis Fass Barigo, nee na mu ngi ñuy seetaan en direct nii, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar. Di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne woon ñu ngi seetaan ci Sa Leyla, di partager émission bi nga xamante ne mooy Lang gi. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen wax maximum de abonnés, maximum de partage.
J'espère que di ngeen gën a partager, parce que tey muy suñu premier numéro Langue gi, te dañoo dem jëli ki nga xamante ne mooy ndaanaan di Jules Bia, xale bi nga xamante ne moo yëngal jamono, waaye xale bi nga xamante ne mooy borom bësal bësal. Ah, Jules Bia, ku mooy bësal ma.
Waa jànk, bu loolu weesoo nag, balaa may tàggatoo, foog ma nuyu waa Joal, ah Joal Fadiouth, Mbuur, bàyyuma kenn. Di nuyu nag waa Géejawaay, sama cousine yi. Ada Diarra Mbaye, donc sama bopp bu jegee ñoom la.
Ndeysaan.
Kanam bu jegee ñoom la. Aw ma seen fay, Maam Jaara.
Ndeysaan.
Awa yaa Fatou, sama jumelle, maa leen di nuyu. Waaye bu loolu weesuwee nag, damay nuyu waa Géejawaay gépp, bàyyuma kenn. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëggee Fatoucha rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la wax ne lang gi ni lay demee saa su ne jànk. Waaw, ni lay demee saa su ne.
Ni lay demee saa su nekk.
Waaw, gis nga ambiance lañu wax.
Waaw, ma nekk Sista Fa, doom nday Layla. Waaw, ba mu bëri doole, wala nga ne ko pël bu nice.
Xanaa.
Waaw kay.
Ok, su ko defee ñëw ndox di jege ba beneen yoon.
Incha Allah, ñu bàyyi Jules Bia rek mu daal di nuyoo ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale, ak ñi nga xamante ne ñoom lay remercier.
Waaw, maa ngi gërëm bu baax a baax sama papa, di gërëm sama yaay, di gërëm dëkk bi mu bàyyi ko muy Bokolaaji. Sama dëkk papa mooy Bokolaaji. Maa ngi gërëm tamit sama dëkk yaay, waa Jonwaar, mbokk si tey, di wax ne ngeen jàppale Jules Bia bu baax, soxla na ay ñaan. Ngeen ñaanal ma bu baax a baax. Di gërëm sama yaay mi nga xamante ne moo ngi Liberté 4, ñu naan ko Ajaratu Maysar. Di gërëm samay sœur, ñoom Amina, ñoom Buuba, ñoom Mamam, ñoom Mam Marie, ñoom Ndey Wuri Mamu, maa ngi bëggee ñëpp, ñoom Papa Elimane, waaw Eno, maa ngi leen di bëggee bu baax, Etienne, yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee. Di bëggee tamit sama waa Gàlle, waa Géejawaay bu baax a baax, ñoom Lassana, Las Preuve, ñoom Weuz. Di gërëm tamit si kaw ba si suuf quoi, bàyyiwuma kenn, Girado, ñëpp, Absa Xaja, maa ngi gërëm ñëpp. Di wax sama papa tamit, maa ngi koy tàllal loxo mu ñaanal ma bu baax a baax a baax. En tout cas kontaan naa si waa Géejawaay trop, ak waa Liberté 4 ak Dakar, partout, fépp daal, ñi nga xam te ne ñoo ngi bëggee Géejawaay, Jules Bia daal, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen wax Jules Bia jàpp na ne te du leen mës a bàyyi.
Loolu fa la ñuy jaaree ne tàggatoo ak yéen si beneen numéro ak beneen artiste. Ñu ne Lang TV, Lang gi ñëpp la fi nekkal, incha Allah. Képp kuy artiste ku nekk, bu soobee Yàlla dinañ la fi invité fii, ñu defante yu baax bu neexee, incha Allah.
Di ñaan tamit sama mbokk séeréer yi, sama côté yaay, parce que waa Jonwaar laa tamit benn ins. Di ñaan mbokk yi quoi, naan leen naafiyo mexemeen, waaw, naan leen ñaanal leen Jules Bia bu baax a baax. Di nuyu waa Jonwaar bu baax a baax a baax a baax, foofu laa dëkk, waaw, si côté yaay. Di nuyu waa ba Fuuta mi Bokolaaji, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, foofu laa bokk tamit si côté papa. Kon di leen wax maa ngi leen di tàllal loxo quoi, saraxu lekk bay séeréer bi, maa ngi leen di tàllal loxo ngeen ñaanal Jules Bia.
Waaw, j'espère que tey liñ leen indiloon neex na leen. Tey dañu jëli woon jeune bi nga xamante ne mooy Jules Bia, jële ko fi nga xamante ne mooy Géejawaay, xale bi nga xamante ne instant bi moo yëngal jamono. Nee naa la xale bi nga xamante ne moo tukkal jamono, ñu ñëw dalal ko suñu plateau Langue gi. Nee naa leen tey mooy suñu premier numéro, mais tey fii dafa yëngu parce que Jules Bia moo ko yëngal. Waaye nag nee naa leen maa ngi gërëm ñi nga xamante ne mooy mbokk internet Lang TV, vraiment ñu ngi gis maximum de partage, commentaire yi, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Waaye ñu ngi nuyu ki nga xamante ne mooy Zeyna, waaye di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi doon seetaan Sista Leila. Waaye damay nuyu sama mbokku Haalpulaar, di leen wax bandiraɓe, mi salmini on, emi yii partage, mi salmini on doole. Waaye di nuyu sama mbokku séeréer, di leen wax njoko yow. Waaye di nuyu sama mbokku joolaay, di leen wax ko suumay, di leen wax li lañ leen indi woon ah xare Thierno Mele rek, ba beneen yoon ak beneen numéro.